Hello, ladies and gents. Hello, dear followers. Hello, dear members. Welcome to my YouTube channel for learning English. Jàngal ma anglais ci wolof. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm beneen yoon ci sama chaîne YouTube bi ñuy jànge anglais, dañuy tuddee ko Jàngal ma anglais ci wolof. Don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. Di leen di fàttali rek gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné ci suñ chaîne bi, ngeen yokk ñu doole. Waaw, ngeen abonné di ko partager ak seen xarit yi nga xam ne ni ci mi dañaa bëgg jàng anglais. Waaw, boo demee boo bindee Jàngal ma anglais ci wolof rek, da nga gis suñu chaîne bi, Jàngal ma anglais ci wolof, dañu gis foofu noonu, nga abonné incha Allah. Ayo, ñu dem ci leçon bi tey. Nekk leçon bi moo nekk visa interview, visa interview, interview, visa interview. Awa, ñu am the most common asked questions, the most common asked questions. Maanaam tey visa la ñuy wax, ku bëgg am visa, question yi nga xam ne ni moom lañ lay gën di faral di laaj moo nekk noonu, the most common question, the most common asked questions. Awa, let's go, guys. Boo ñëwee, mun nañ lay njëkk laaj bi: "How are you today? How are you today?" Wala "How are you?" Seulement. "How are you today?" Moom mooy nanga def wala naka tay, naka journée bi. How are you today? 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 Nanga def, naka tay. Ok, mun na leen tegaat bi tamit: "Can I see your passport? Can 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 I see your passport?" Ndax mën naa xool sa passeport? Donc passport moom mooy passeport. Can I see your passport? Can I moom mooy, donc can I see, ndax mun naa gis. Donc can I see your ID card? Ndax mun naa xool sa carte d'identité? Can I see your ID card? Can I see your passport? Ndax mun naa xool sa passeport? Après fekkee waaw, nga ne ko: "Yes, here you are. Here you are. Yes, here you are. Yes, here you are." Waaw, mi ngi nii. Après beneen question buñ la fa mën a laajaat tamit: "Why do you want to go to the United States?" Donc fii kii dafa mel ni ne États-Unis la bëgg a dem. Why do you want to go to the United States? Why do you want to go to the United States? Lu tax nga bëgg a dem Amérique? United States moom mooy Amérique. Donc why do you want to go to the United States? Après bu la laajee loolu, nga wax ko yow ci lu tax nga bëgg a dem: "Because I have an invitation. Because I have an invitation. Because I have an invitation." Mu ne ko ndax dama am benn invitation. Donc comme invitation yooyu, maanaam sa mbokk di def lu ñuy wax graduation, mu envoyé la invitation, nga dem di uti visa. Donc buñ la laajee lu tax, mun nga wax bii: "Because I have an invitation. Because I have an invitation." Fekkee nekk invitation nga am, moom ngay wax lii. Have you been denied a visa before? Have you been denied a visa before? Have you been denied a visa before? Donc mel ni kii da ko lu mu ko bëgg a laaj mooy ndax mosoon nga ñaan ñi refuser la? Waaw, ndax mosoon nga ñaan ñi bañ? Waaw. Have you been denied a visa before? Have you been denied? Donc to deny moom mooy bañ. I deny this, li du nanguma ko waaye deny. Have you been in the United States before? Have you been in the United States before? Have you been in the United States before? Ndax mosoon ngaa dem in Amérique? Loolu la leen laaj. Donc bu njëkk ba, ndax demoon nga avant visa bi ngay ñaan? Fekkee demoon nga, nga ne ko yes. Fekkee nekk, nga ne ko no. Après beneen question: What is the purpose of your visit to the United States? What is the purpose of your visit to the United States? What is the purpose of your visit to the United States? Lan moo waral sa visite? Lan mooy sabab bi? Donc sa visite bi, lan moo ko waral? Waaw, lan moo tax nga bëgg a dem visite United States? Waaw, dafa mel ni kii visite lay def. Donc what is the purpose of your visit to the United States? What is the purpose of your visit to the United States? Fekkee nag dangaa dem vacances, nga ne ko waaw, I want to spend my vacation or my holiday.
Fekkee tourisme nga bëgg a def, tourism moom mooy tourisme, tourism. Mu laajaat ko beneen question: Where are you staying? Where are you staying? Donc stay moom mooy toog, des, fooy dal. Donc loolu la koy laaj: fooy dal. Where are you staying? Where are you staying? Fan ngay dal, fooy dal. Where are you staying? Where are you staying? Stay there, toogal foofu, dalal foofu. Who are you going? Donc who are you staying with? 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 Ci kan ngay nekk wala ci kan ngay dal. Who are you staying with? Donc dañ lay laaj ci kan ngay dal ci mit, fooy dal, ci kan ngay dal foofu. Who are you staying with? Ci kan ngay dal, kan ngay nekk, nga wax ci kan ngay nekk. How long are you going to stay in the United States? How long are you going to stay in the United States? How long are you going to stay in the United States? How long are you going to stay in the United States? Donc doo ko laaj comme diire ba nga fay def la koy laaj. Mu ne ko 2 months, 2 months, 2 weer laa fay def. What is your employment? What is your employment ou bien what is your job? Moom mooy lan mooy sa liggéey, lan ngay liggéey. What is your employment? Donc fii mun nañu wax ci what is your occupation? What is your occupation? Your occupation mooy lan ngay liggéey, lan mooy sa liggéey. Fekkee commerçant nga wax, "Yeah, I'm a trader." Fekkee étudiant, "I'm a student." Élève, "I'm a student." Are you traveling alone or do you have a companion with you? Are you traveling alone or do you have a companion with you? Mu ne ko yow kenn yaay tukki wala dafa am koy ànd ak? Are you traveling alone? Are you traveling alone? Ndax yow kenn yaay tukki? Bu fekkee da nga bëgg laaj ndax dafa am koo ànd, nga ne ko, "Do you have a companion with you? Do you have a companion with you?" Ndax danga am koo àndal? Are you traveling alone? Are you traveling alone or do you have a companion with you? Are you traveling alone or do you have a companion with you? Fekkee am nga ko, ne ko, "Yes, I have a companion with me." Who will cover your expenses? Who will cover your expenses? Who will cover your expenses? Kan mooy gàddu say dépense? Maanaam dépense yu ngay def, ay frais yi, ay fekkee da ngay jàng ci mi, kan moo la koy fayal? Loolu la ko laaj fii. Who will cover your expenses? Who will cover your expenses? Expenses fii moom mooy dépense. Who will cover your expenses? Do you have sufficient fund? Do you have sufficient fund? Do you have sufficient funds? Do you have sufficient funds? Do you have sufficient funds? Maanaam ndax am nga fond bu doy? Donc loolu la koy laaj. Xam nga booy tukki ci mi dañu bëgg nga am fond, ndax boo demee doo sonal kenn. Ne ko, "Do you have sufficient funds?" Funds moom mooy fond. Fund maanaam fond looy dundee. Who are you visiting? Who are you visiting? Who are you visiting? Who are you visiting? Kan ngay seeti? Yeah, fekkee dangay seeti sa yaay, yeah, I am visiting my mother. I am visiting my father. What is that person's job? Ou bien what is that person's employment? Wala mu ne la, what is that person's occupation? Kooku lu muy liggéey? Waaw, what is that person's job? Wala what is that person's employment? Kooku lu muy liggéey, lan lay liggéey? Beneen question: how long has she donc or he been in the United States? How long has she been in the United States? Wala nga ne, how long has he been in the United States? Donc fekkee góor la, fekkee jigéen, how long has she been in the United States? Waaw, moom fii dalay laaj kooku ba mu dëkkee foofu noonu ak léegi ñaata temps la lay laaj. How long has she been in the United States?
Wala how long has he been in the United States? How long have you been in Senegal? Donc Sénégal, depuis kañ nga ñëw Sénégal? Ñaata temps nga def Sénégal? Moom lay laaj. Donc boo xamee réponse bi, par exemple fekkee jigéen nga ne she has been living there for 5 years. She has been living there. She has been living there for 5 years. She has been living in the United States for 5 years. Maanaam juróomi at la fa nekk, juróomi at la fa defagum. My father has been living in Senegal for many years. Waaw, I have been living in the United States for 3 years. Okay guys, for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. Take care of yourself, guys. See you in another class.